Lii nga xam ne da ngeen wàcc lépp ngir moom, seen yaakaar yi àdduna bi àllaaxira jëpp ci la nekk, mooy fonk leen ko, mooy taalibe bi. Ndax koo ci lépp ngir lenn, sa yaakaar bépp nga jëme ko ci lenn, sa yiw àdduna bi àllaaxira yëpp ca nga ko jëme, loola waroo ca sàggan, war nga ko fonk bu baax. Fonk leen ko bu baax te jàpp ko bu baax te moy. Li nga xam ne itam nag mooy li ngeen ñi wax, loo xam ne Sëñ Tuubaa du ko digul kenn, Alxuraan diggu ko kenn, hadiis Yonent bi diggu ko kenn. Loolu ku koy wax nga topp sa bànneex wala njort. Te inna ba'da zanni ismun, in yattabi'uuna illa zanna wa inna zanna laa yughni mina al-haqqi shay'an. Njort rek la ak def la, waaye loo xam ne Alxuraan diggu ko kenn, Yonent bi diggu ko kenn, Sëñ Tuubaa diggu ko kenn. Ko defee ne yow nga naan dama dugg ci gaal gi, duma yor sama, dama yanoo waxi caaxaan yoo xam ne amul fenn, loolu amul solo. Ngeen génn leen ci rek, góorgóorlu leen daal yéen, góorgóorlu leen ci diine ji, lislaam ji, fonk taalibe bi. Ndax loolu daal ci la ci ginnaaw yaakaar yëpp ci la daje daal, suñu jóg àddina bu àllaaxira ci lañ ko yaakaar, nañ ko fonk. Te it Sëñ Tuubaa bi fi jógee léegi mu ngi toll ci 64 at wala yet, ci boo ko seetee ci taarixu hijriya bi. Loolu gàtt na ci dundu taarix lool. Loolu nag koo xam ne diggante boobu da nga fa bëgg a yokkat wala nga bëgg a defee ni lu baax ndax baaxatut, wala taalibe gi da koy jaratut, wala la fi nekk dafay nekkatut, wala la amoon daa amatut, da ngay waru. Ndax la ko dalee ci taabi taabiina ba sufiyatu tàmbali ko ba fi ne tarixa yooyu ba fi ne ñu ngi dox. Lii moom waxuma la wax ne moom fii rek la toll, njabootam gi nekk fi, jëwriñam gi nekk fi. Ku defee ne loolee dafa sodd. La fi nekkan moo fi nekk, ku ko wut nañ ko doon wut, te def nañ doon def danga ko am. Ku defee ne wéy na nag, wala nga defee ne matatu la wut, wala dafa amatut, di wax leneen, jamono bi nangam, jamono bi nangam, da ngaa nar a ñàkk loolee rek. Waaye loolaa ngi fi ba tey. Loolu nag bu leen ci bokk mukk yéen, góorgóorlu leen ci. Te wattandiku itam rek bu liggéey di jox keneen, di jëw, fekk nit nga di ko jëw, wala ngay rambaaje, wala ngay fen, wala ngay wax leneen. Yooyu da di ay musiba yoo xam ne ak bàkkaar yoo xam ne dafa rëy ba buur boo koy àtteel boppam yawmal qiyaama. Mais ku jaaloo nañ ko def nangam, ku naan sàngara nañ ko def nangam. Waaye yii moom rëy bi sëñ bi nee na rëyaay bi moo tax buur boo koy àtteel boppam. Ah, ba noppi it nga liggéey keneen jëriñoo ko, ndax dañu fab sa tuyaa ba jox keneen. Loolu rek danaa def, di liggéeyal keneen, loolu boroom xel waru koo def. Waaw, kon nag waxtu wi xat na te naaj na, ñu war a ñaan rek. Ñu ngi ñaan daal, ñu ñaan Yàlla sunu borom nawet bi ñu wax indi na ko ci waxtu yi nga xam ne buñ ko doon defal suñu bopp fi lañu koy def, wala nu ko yeggaleel ba mu yegg fa nga xam ne buñ ko yoralee suñu bopp fa lañ ko yóbbu, te def ci barke, def ci ak mucc. Mboolem ñi nga xam ne mooy ñu koy yàq, Yàlla bu ci Yàlla indi dara ci réew mi, Yàlla Yàlla indi barke ci réew mi ak naataange, te def fi jàmm. Ñi nga xam ne dañuy liggéey leneen, Yàlla Yàlla def barke ak xéewal ci seen liggéey. Ci borom jur gi, ñu ngi jaay ko jënd, ñu yor seen loxo di ca liggéey seen métier, ñu ñuy tukki nekk feneen di wuti lu ñu indi ci réew mi. Fu ci waay nekk ak la muy liggéey, Yàlla na ci Yàlla def barke ak xéewal.
Indi jàmm ci réew mi. Lii nga xam ne nag moo di li xew ci réew mi, daanaka adduna sépp ñëpp di taw di wax ñàkk bi ak ñàkk dund bi ak xiif bi ak bakkan yi faatu. Loolu sunu Boroom dafa wax ci Alxuraan ni danaa leen ko nattoo: wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraat. Danaa leen nattoo moos ak ragal, loolu moo di ñàkk am jàmm. Aslaf rek laa leen koy jox ak xiif. Fi mu ne ku ne boo xëyee yaa ngay fexe loo añee ji, bu ngoonee nga fexe loo reere ji, ak wàññeeku alal yi, loolu it ku ne gis na ko, ak wàññeeku bakkan yi, muy rayante, gis nga la xew ren, ak meññet yi, gis ngeen ko. Tool bu fatt ba xam ne da ngay defe ni tool booba ci des dara du ca génn, wala ariñ ji def noonu dara du ca génn, mooy wa samaraat. Waaye gis nga lam ko mujje: wa bashiri saabirina alladina iza asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye nag na nga bégal yow yonent bi ñi nga xam ne muñ nañu ci yoon yi, te bu leen lëf dalee ñu delluwaat ci Yàlla. Gis nga lam leen añee: ulaika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Loolu rek mooy li xew ci àdduna si, ñëpp a ngi tawat, ñi amee seen i métier, ñi amee leneen, ñuy bay, ñu lefi. Waaye lii rek nattu la rek bu Yàlla indi, bu ko dindee rek dana ko. Te ginnaaw ba mu ko waxee yàgg na, kon ñu bokk ci as-saabiriina ñooñu rek. Yàlla na def jàmm, Yàlla na indi xéewal, Yàlla na indi naataange, Yàlla na jubale xol yi te indi fi jàmm ak leneen. Yàlla dogal.
Nangu leen am ñaan.
يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرام ويسر كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصلوا على النبي وسلموا واقض به حاجة كل مسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.